Si Commission nationale de réforme des institutions am na ay propositions yu jëm si loolu, waaye nañ koy tëggee la, nañ koy tëggee moom mooy politicien. Nañ koy tëggee mooy politicien, parce que yow da nga koy tëgg, bànqaas baa ngi fi, waaye liggéeyam ak sa liggéey mooy naka laay ñooxee foofu ñu may jàppale si politique te ooma feneen fu mu leen dugal. Donc je pense que yooyu si sens boobu nag la ñu war a andi ay réformes pour que institution yooyu nekk fi amal ñu njariñ. Waaye ce sont des institutions budgétivores, des voitures de 60 à 80 millions ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoom moom la ñu yor. Wax ñu war ñu ko am, mais quand même war ñu mën a xool itam ñun lan la ñuy war a utiliser en termes de modèle de voiture lié à la consommation de carburant, nga comparer ko ak dëkku tubaab yi. Ñoo ñu ëpp lépp, ñoo ñuy may, ñoom la ñuy, ñoo ñuy lebal suñu banque, ñoom ñuy def, ñu ñooy dem si ñoom ñaan leen pour ñu jox ñu. Nga dem xool ñoom nu ñuy dundee.
Parce que dañuy sakkanal Dañuy yaxanal ñoom.
ak la ñuy utiliser. Voilà, alors que ñun dañuy yàq rek, dañuy yàq rek. Donc yooyu yëpp nag, il faut que même ñu am benn vision boo xam ne du limité wu ci benn mandat, mais une vision qui transcende même les générations.
D'accord, c'est important. Sawalo.
Waaw.
Maa ngi ko koy wax léegi, ma ne ko nan la ñuy envisager pour au moins supprimer, mais am leneen lu gën a jëriñ askan wi. Waaye tamit gis nañ des instituts, waaye ak ay directions yoo xamante ne nii vraiment ñoom tamit bu ñu leen supprimer woon wala ñu dajale leen, doon na baax itam. Mais lépp lu ci mën di nekk, ndaxam dafa nekk dañoo teg suñu tànk fi mu toll nii ci jamono joo xamante ne nii dañoo war a réduire lépp lu jëm ci dépense jëm ci wàllu public bi.
Man daal, à la place des hauts conseils des collectivités territoriales, gis nga Sénégal dafa am cosaan, dafa am nu ñu daan gouverner ba ñu toll. Pour man xaw a intégrer tuuti ci suñu mbattit, maanaam culturellement ni ñu daan dem. Damay jël exemple lu mel ni Serigne Kadiar. Serigne Kadiar moom moo nekk gaaya, maanaam ca nañ daan dundee ci jamonoy ceddo ga, nga xam ne dem nañ ba ci sax nga xam ne bu Tabaski jotee dañuy boole dëkk bi yëpp, tund bi yëpp, seen ay falare dajale ko fenn, ñu dajaloo, ñu dem a dem ba bi ñuy fal Sëñ Kadiar. Maa ngi ciy jaajëfal ku ñuy wax Maam Unt, nga xam ne jiite na fi cadastre te wuute ñu bëri ñu dénk cadastre fii, après coow topp leen. Bi mu paree mu jël retraite am dem, ñu fal ko Serigne Kadiar. Man xeet yu demee noonu, dama jàpp ne mbir mi du rek bàyyee ko politicien yi rek wala dara. Tey boo demee tey Bawal, tey am na foo xam ne yaa ngi fa doon wax teeñ, am ay jëwriñ mbul, am xeet yooyu, parce que luy dox Gana di dox ci yenn dëkk africains yi war na mën a dox Sénégal quoi. Nga xam ne même boo demee côté Fouta am nañu ñoom équivalence su loolu. Pour man ñooñu nga dajale leen fa ba pare, lu mel ni per diem lay nekk. Bu boobaa du doon koo xam ne dafay jot par mois muy jot ay millions wala nangam nangam, mais suñu dajee, bu fekkee ne dafay laaj ñu daje, daje bi ñuy daje, ñu jox leen ay per diem wala. Pour man ñooñu war nañu mën a indil réew mi dara. Mais jël lépp def ko ci côté xaalis wala côté homme politique yi, ñu nekk ci campagne bu dul jeex, pour man loolu war nañ ko xoolaat. Léegi bu ñu évaluer li nga xam ne tey mooy Haut Conseil des collectivités territoriales, kii wax na ko, sëñ Mbow. Mais demal tey, man dama jàpp ne maire yi tey am na feneen fu mu waroon a gën a jëlee xaalis. Mais jëlal tey maire bi ñiy luyee seen kër yi tey, ñu bàyyi leen ak population ba fa dëkk rek, ku génn nga yokk, ku génn nga yokk. Te alors que maire bi moom moo la gën a xam, moo gën a xam ñi ci dëkk bi. Même impôt sax da ngay gis ne pour ñooñu fay ko problème la. Pour man bu ñu liggéeyoon ba nga xam ne communes yi dañ ko rationaliser, maanaam tey ni mu ko waxee, Dakar nekk lu mat six communes, Touba tey mën a diggante Mbacké ak Touba tey diggante boobu war a mën a nekk trois communes wala yooyu. Ñu xool nañ ko, am na ci commune yoo xam ne ay villages yoo xam ne commune rurale yoo ñu def leen commune, amuñ dara, mënuñu sax am seen budget sax boo ko doon kii mënul mat, matul mat 25 millions wala dara. Loolu daanaka ay tappale la rek, affaire politique moom moo ko laloon. Léegi ñoom boo xooleen, boo leen évaluer, dañu lajj li ñu bëggoon ñu indil Sénégal ci ay xalaat, maanaam li ñu leen jox ci xaalis ñu koy dundee. Kii nee na la daanaka ñaata, plus de 20 milliards bi ñu toogeeg léegi, amaluñ ñu njariñu ñun ñooñu, amaluñ ñu njariñu 2 milliards diggante bi ñu fi toogee. Boo ñëwee nag Conseil économique social environnemental, Macky Sall environnement la ciy yokk, mais nañu xool est-ce que bi ñu ñëwee ak léegi ci côté environnement ban avancé la Sénégal def. Tey la dëkk bi gën a ñàkk garab. La preuve en est que dañ ko fi fal en tant que ministre de l'environnement. Saa su nekk ma koy fàttali di ko wax, Alioune Ndoye, maire Plateau, benn ancien école bu ñuy wax Bibi Ndiaye mu toj ko pour tabaxaat kii bi, mais pour visibilité bâtiment bi ñu gor xay goo xam ne moom ak seen maam, te mooy ministre de l'environnement. Xam nga environnement ki koy xam mbir da nga koy jox, dañuy wax ne fas da nga koy jox waaye, mais bu ko jox sa waay.
Dama lay jox exemple l'actuel ministre de l'environnement. Pourtant dem nañu ci benn stade fii la Iba Mar di ko defaraat, guy ya fa nekkoon ak garab ya fa nekkoon dañ ko déqati ndànk, ñëw ba ci fii pont de l'émergence ak suuf si, fàkkal ko ba mu kii, dugalaat ko fa. Voilà, ci loo mën a xam. Léegi yow, bu fekkoon ne waa Conseil économique, social, environnemental bi ñoo ñu yeggee foofu, ñoom ñoo ne: "Ah, attention kat, environnement bi fii ñu ngi koy kii nangama, nañ ko defee nii." Ñoom ci avance yooyu, bu fekkoon def nañ ko, nga ne waaw. Bi muy nekk Conseil économique su Wade, ak loo nga bëgg ko wala nga bañ ko, amoon na fa ñoo xam ne ay nit tel que Ahmed Amar wala yeneen comme ñi nga fay gisee ay homme d'affaires. Mais Sénégal commencé woon nañoo jógee, comme ku mel ni Serigne Boub nekk benn importateur, mais commencé teg usine de montage ay camion. Loolu ay avancé la ci côté économie. Ut usine de montage pour ay appareil télévision, yooyu ay avancé la. Ku mel ni Ahmed Amar nga mën a gis mu nekkoon NMA Sanders, dem ba mën a récupérer waat beneen usine boo xam ne moulin de Saint-Naat, nga xam ne daanaka moulin bi moo ko magee benn at. Nga jëlaat ko, kiiyaat ko. Kon yaa ngi gis ne économie Sénégal ñi ngi commencé. Mais depuis ñii nekk fi ak léegi, loo gis? Comme ni ko Ablaye doon waxee sànq, économie bi commencé, usines yi di tëj. Usine bee nekk ci Kaolack, lan lañ ci doon xalaat? Jaay feeraay. Heureusement que ba waa ji mooy ci ba sauvé ko ba nëga ni jaayuñ ko. Yooyu noonu ngay gis. Kon léegi bu ñu évaluer Conseil économique, social, environnemental, lan mooy njariñam? Dara. Léegi nag bu ñu ko dindee, amaluñu njariñ parce que amut solution. Li may bañ nag mu ñu teg fi loo xam dafay mel ni lii. Mais man lu ñu fi mën a tegit, loola bu mu doon luy jël xaalis, en tout cas bu mu doon loo xam ne kenn ku nekk day daw di ci jëm, ña cay jëm na fekk seen bëgg réew rek, parce que coono rek moo ciy war a mën a nekk. Parce que ay xalaat dong lañ leen laaj. Yow ña fay liggéeyee ñëpp am nañ liggéey ba pare, am nañ xëy. Mënoo ne ma béy di aañ wala ñeneen ak ñeneen amuñ xëy. Ku ci nekk am nga fooy xëyee ba pare. Léegi bu fekkee da ngeen a war a daje, bu ngeen ñëwee am na lu ñu leen war a jël jox leen seen ay déplacement wala yu demee noonu, ngeen ñëw bu leen réew mi ñoree. Bu fekkee ne réew mi rek a leen ñor, loolu jarul réew mi di ci gàddu dara. Comme dañuy rationaliser, comme ni mu ko waxee ci wàllu bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne ñoo nekk ci moo xam ci palais wala administration wala dara, dafa am tey ay appareils yu ñu war a homologuer pour foofu, heure boo xam ne ak la nga war a def ci service bi ak la nga fa warta def. Mais service boo xam ne nii mel ni marché bu tas, nit ki lu mu mënta yàq sax ci këram foofu la koy yàqe. Loolu tamit lu ñu war a mën a xoolaat la, parce que ay daanaka 70 milliards par kii, loolu tamit dafa ëpp.
Ëpp na de.
Jërëjëf Sa Wolof, boobu laa koy boucler sax pour mun a, mais balaa may dem ci jëwriñ Ndiassé, xam nga kuy maam Seynabou, maam Seydou Ndour?
Déedéet.
Waaw, maam Seydou Ndour mooy directeur police bu yees, donc moo remplacé Seydou Bokar.
Ah non, dama yaakaar ne benn internet ngay wax.
Ma la génnee la, moo tax damaa jóge fenn dem feneen. Alors déjà chamboulement bi ñu nemmeeku ci semaine bi également jëm ci wàllu police, noo ko jàngatee itam?
Non, pas chamboulement. Xam nga ñun dañu am benn jafe-jafe, ku ñu dindi fi nga nekk rek place am rek mu mel ni àdduna bu tukki. Te alors que boo demee administration ci Amérique, bu nit ki faloo daanaka y a plus de 50 000 postes yow ci boppam, te même fii sax noonu la demee. Mais ñun ñoo am problème mu tuxu wala soppi wala nit ki ñu ne ko yow ñoo la wóolu woon fii, wóolatuñ la wala nangam ak nangam. Xam nga nit yaa ko fal mu tàllal ne man la moo waat, mënuta jëfa, mënuta ànd ak ñenn ñu nit ñi mu wóolu. Parce que sinon boo ko kiyee ba pare bu la defarul résultat, mais waroo ko xas. Léegi nag moom moo war a xool ñi mu fiy jëlee, est-ce que ñu ko mën la wala déet. En tout cas ku mu fi jëlee, ñu xool jaar-jaaru ki nga xam ne moom la ñu fa teg ak ka fa nekkoon. Man de en tout cas man li ma gis man, bu fekkee ne li concerne police, li ñu am diggante 2021 ak léegi ci ay nit yoo xam ne nii dañ leen di maate, ay nit ñoo xam ne dañ leen koo dénk ñu faatu seeni loxo, ci koo xam ne yow dañ la koo dénk, nga xam ne yow jarul nga koy def comme mala wala comme mbaam, mu faatu say loxo. Commençant par waa ji sant Ñas, Seex Ñas mooy sëfoor boobu kii woon faatu say loxo. Jëlal François Mancabou ni mu faatoo ci seeni loxo ak yu ni mel. Mais yeneen crime yi fi am te lijjanti wuñ ko léegi, ñoom mel ni ñi ñu gën a aay mooy ay politiciens, ay politiciens yoo xam ne ñu war a def manifestation, ñu geetaru ba mel ni robot taxaw. Daanaka loolu sax daf leen di diisal, nga xam ne daanaka nga énervé dana gën a bari. Ñu recruter ci nag lu baree bari ci nit ñoo xam ne amuñu formation, te loolu bu ñu koy wax njiit yi rek lañ ko mën a waxal. Am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne dara neexu leen ci, ay nit ñoo xam ne amuñ qualification ñëw rax leen nekk ci seen biir. Xoolal rek gendarmerie, fa lañ leen formé, mais bi ñu paree gendarmerie dafa bañ, jëluñ leen, ñu versé leen police.
Lu tee Bocar Yague bañ comme ni ñële bañe? Mais kon buñ ko fa jëlee tey, ah, en tout cas nit ñi, man de cin laay diri. Waaw, léegi nag bu dee keneen ki nekk fële, nu mu tëddi, ki jàppoon pharmacie bi, yow dem ci pharmacie di jënd garab, borom pharmacie bi ne la ordonnance lii du ma ko jaay te amul ordonnance. Waaw, yow yaa waroon a ñëw sax tey, ñëw ci pharmacie bi ne ko jaay ma, mu ne la du ma la ko jaay, nga ne ko jaay ma, mu jaay la ba pare. Bi mu la jaayee nga loolu nag war a tax nga jàpp ko yóbbu, parce que def na lu dul yoon. Mais moom muy def lu dul yoon. Man dama nekkoon boobu maa ngi benn groupe Clair Vision bu Clédor bi, ci benn groupe WhatsApp bi ñu koy joobee noonu, naan waa ji kat danañ ko lii da. Ma ne ko Macky Sall nag kii la doon wër, mooy kuy dóor nit ku la tooñut, ku la deful dara, mu teg la ci place, promouvoir, ne la kaay dóoral ma, kaay tëjal ma. Loolu la doon soxla. Léegi nag problème bi mooy ñu jëlee la fa, nit ñi di diri cin loolu.
Yow moom diri ngay ci.
Ah, diri naa ci.
Alors jëwriñ, balaa may dem ci kii, parce que foofu la ñuy jeexalee, déjà ci moment bu ñuy jaxase, mélanger ñii, ñu jël leen fi yóbbu fi, wàcce ñenn ñi ci wàllu police, ginnaaw bañ defee gouverneur yeeg préfet yeeg ñoom seen di démb, xaw ma bërki démb, yaa ñi fi nekkoon ci gouvernement bi di waa Benno Bokk Yaakaar dañ doon génne benn livre bu ñu kii nu muy ree, livre blanc, livre blanc la ngir xool Macky Sall année yi mu fi toog ci nguur gi, donc nu mu ko doxalee, genre bilan la daal ci gàttal. Déjà yow livre boobu noo koy jàngate?
Saa bëgg ma jaay la question bi.
Kii tooñ na ma rek.
Non, bii yaa moom bii de, su ma ko joxee sax fii lay fanaan.
Non, peut-être ça lire, peut-être ça lire Pas peut-être ça lire na livre bi, ba livre bi.
histoire damay raconter. Non, kenn liiru ko, mais rek ci gàttal rek, man moom liiru ma ko, wax dëgg yàlla, mais livre blanc bi.
Ah, mais yow en tant que journaliste bi boo ko liiragul rek.
Wax dëgg yàlla liiru ko, wax dëgg yàlla.
Ah, man dëgg dëgg war rek.
Non, mais déjà ci 12 années rek, sa jàngat la ak seen initiative bi ñu jël, dañoo booloo def aw say, xam naa peut-être pour waajal.
Gis naa Thierno Youm la.
Waaw, foofu.
Omar Youm.
Omar Youm.
Omar Youm.
Omar Youm.
Farba, donc ñoom ñëpp a nga fa woon daal en quelque
Omar Youm, gis naa ko mu koy défendre, muy exposer livre bi ci TFM la.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Am na lu ma ci jot a for laa ci li mu wax ci li Macky Sall def, réaliser quoi. Mais je pense que après ba ma koy dégg, ma ne peut-être que buñ ko liiree suba, yi mu defar peut-être def na ci yi mu yàq, non? Waaw, def na ci yi mu yàq ak li mu rey avant muy dem. Waaw, donc